Sëriñ Tuubaa nee na Kazu Rajabin akramani, Kazu Rajab daf maa teral. Fadlullahi dafa rëy, ndax Alquran lu ne da koo wax, lu ne mu digle ko, lu ne mu tere ko, lu ne mu dige ko. Waaye dafa mujj wax ne li am njëriñ àddina ak alaxira moo di fadlullahi wa rahmatuhu. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun. Moo tax sunu waajur wu tedd wi bi mu feeñee, ñii takki gàllaaj, ñii di ñaan, sëriñ bi ne déedéet. Wa anna al fadla bi yadillahi yuutihi man yasha. Kenn du ko takkal téere.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammad wa wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, yéen ñi nga xam ne yéen a fi teewal Alqadimiya TV, di nuyu mbokk jullit yi nga xam ne ñooy bàyyi xel jumtukaayu tas xabaar bi, di leen ndokkeel ci jógee gi ngeen jógee ci fu sori muy Cees ba fii ngir gëstu luy amal njariñ nit ñi di leen ko jox. Mu mel ne nag tey yéen a ngi ci kenn ci ñi nga xam ne liggéeyal nañu lislaam liggéey yu rëy yu ràññi ko, ca muy Cheikh Mamadou Fadal ibnu Cheikh al Xadim radiyallahu anhuma, muy ku bokk ci mag ñi, ku bokk ci doomi Sëriñ Tuubaa yu mag yi radiyallahu anhu. Yàlla dogal it mu am chance jamono teg Sëriñ Tuubaa ci jamono ji sëriñ bi xaw a amu féex, donte amul woon ak féex. Yàlla dogal it muy ko xam ne lu bari ci moom sëriñ bee ko ci def directement wala indirectement. Benn muy loo xam ne sëriñ bee ko ci defal boppam, wala loo xam ne def na ko ci Maam Thierno Ibra Faati mu def ko ci moom, wala loo xam ne def na ko ci Sëriñ Mbàkke Buso mu def ko ci moom, wala loo xam ne def na ko ci Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo mu def ko ci moom. Kon benn sëriñ bi def ci moom sottil boppam, wala mu sottil nit mu sottil ko. Ndax ci diggante ñooñu ci la nekkoon. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moo ko dalal, moo Cheikh Abdou Moustapha, moo leen tàmbalee jàngal, moo leen dalal ci Daru Rahman, muy fii di kër Sëriñ Chouaïbou, fi lañ leen dalalee. Ginnaaw bi ñu dem Mbàkke Bari, bi mu leen jébalee Sëriñ Ndaam, Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo foofu la yoroon daara ja. Ginnaaw bi la delsi bi sëriñ bi demee ci alxaybatul baxriya bi, ci tukki géej gi, ci la delsiwaat ñëw Ndaam, muy Darul Alimul Xabir, yor fa daara ja. Fa la Sëriñ Falilu mokkale alquran ci jàngin wu yéeme wu doy waar, diir bu gàtt. Bi mu noppee njàngum xam-xamam, ñett ñi ñoo ko seqoon. Maam Thierno Ibra Faati jàngal na ko lu bari. Moo tax mu daan wax ne maag sama mag ju baax Cheikh Moustapha al Karim, suñu baay ba dañoo jàngal bañ ne ar, mu yar ñu bañ ne nër, mu yee ñu bañ ne jar. Ñett yooyu benn mëntu ñàkk. Nit ki day jàng, bu jàngut bàyyi ma lay doon. Nit bu dee bu añ jotee mu añ, bu lekk jotee mu lekk, bu naan jotee mu naan, bu nelaw jotee mu nelaw, amul lu ko wutaleeg bàyyi ma yi. Bàyyi ma yi noonu lañuy def, xar yeeg mbaam yi, loolu rek lañuy def. Kon nag boo amee xel ci xel moomu dund, boobaa kon amul njariñ, kon sax bàyyi ma mooy gën a not. Waaye xel mi boo ko yaree, boo ko jàngalee ba mu ne ar, ca yoroo ko ba mu ne jar, yoroo ko ba mu ne nër, seytaane lay doon. Boroom xel mu ñaw mu dund ca yaruñ ko, seytaane lay doon, musiba la. Waaye safaan ba mën naa am. Safaan ba mooy koo xam dañ ko yar ba mu ne nër, yar ko ba mu yaroo ca jàngaluñ ko, nga xam ne maanaam boobaa mbaamum boroom xel lay doon. Comme yar nañ ko moom, da yaakaar ne wutul gàntu dara, da yaakaar ne luñ ko liggéey la mu liggéey, ni mbaam yi sëfee dem rek noonu lay def. Ay anta kom xel, anta kom xam-xam. Ñaar yooyu yëpp nag bu dee am kon ñu doog laa yee ba nga jar ba mën a jaxasoo ku nekk jamono. Ca ku étudier di du Sëriñ Fallu jaxasoo naa ku ne, lijjanti na fi problème yu dul jeex yoo xam ne ci yewwute lay doon diggante réew ak réew. Jëlee naa diggante président ak opposant, waaye diggante réew ak réew Suñ diggante ak Mali am na ci jamono yoo xam ne keroog ba muy woo ñaari njiit réew yi, di leen dugal ci biir néegam, ne leen waxtaan leen, da ngeen a bokk lu ngeen mëntu séddoo. Ba ñu génnee dañu daal di am ak déggoo fa saase. Loolu kon ci màndargam yow la. Léegi xel moomu nag nga xam ne jàng na, jànge sëriñ Maam Cerno Faati, jànge it ci sëriñ Mbàkke Buso lu bari, jànge it sëriñ Mamor Jaara. Ulumul Quran moom moo wax ne sëriñ Mamor Jaara moo ko jàngal lu aju ci tajwid ak ulumul Quran, sëriñ Mamor Jaara moo ko jàngal. Moom dafa insisté woon ci tajwid, moom mooy ni ñuy jànge alxuraan, sëriñ Mamor Jaara moo ko jàng. Sëriñ Mamor Jaara di magi sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Maam Cerno moom lu nekk ci moom sëriñ Tuubaa ko def, ndax sëriñ bi daana ko jàngal, moo ko jàngal léppam ba noppi jàngal, daan ko jàngal njàng mu yéeme. Li lépp introduction bi la, mbokk yi ñu jégalu tuuti rek. Daan ko jàngal njàng mu yéeme, mooy Maam Cerno sëriñ bi daana ko jàngal ba àgg ci bu ko jàngalee téere ba mu xaaj, léeg-léeg danaan ko bàyyil li ci des, mbokk dimbalee ko mbokkam. Lu yéeme ko. Maam Cerno ne day jàng téere ba mu xaaj, sëriñ Tuubaa ne ko bàyyil li ci des, mbokk dimbalee ko mbokkam. Loolu mooy lan? Mooy danaan ko bàyyil li ci des, jël nga ko jàng. Maam Cerno nee na li ko sëñ bi ne ko bàyyi ko, moom lay gën a dégg, da koy sol, moom lay gën a dégg ci lim jàng, li mu ko tëralal. Li ci des ne ko mbokk dimbalee ko mbokkam, loolu lay gën a xam, sëñ bi da koy sol, du jar mu ko jàng. Moom nag moo lu bari ci sëñ Fallu moo ko def. Bi mu noppee foofu it, bi sëñ Tuubaa jógee ci géej gi ñibbisi 1907, bi mu ñëwee 1902, jéglu, bi mu jógee ci géej gi ñëw, bi mu demee 1907, bi mu demee Gànnaar, Sëriñ Fallu bokkoon na ci sens bi mu amaan mooy keppaaru ci Sëriñ Tuubaa, ci keppaaru xam-xam Gànnaar. Ba fii ñu toog, ba fii ñu toog, jekk loxo arabiya, mën a mokkal ay xam-xam, xeeti xam-xam yi am yépp, man ngeen mokkal di ko téye, ndax mokkal mooy téye xam-xam. Loolu ba léegi fii ñu toog, ba fii ñu toog, ñoom lañ ñoo ci man ñëpp. Du benn naar boo xam ne dana la gam-gam léegi naari gànnaar yi ci am njàng. Loolu moom amuñ ci morom. Ñooñu nag sëñ Fallu am sansu jaxasoo ñoom ci wàllu adab, ñu ay udubaay yoo xam ne jéggi na dayoo. Moom ak sëriñ Mënu Sowa ak sëriñ Mor Roqe Buso, ñu am sansu jaxasoo ak ñoom ci jamono sëriñ Tuubaa. Am na lu xorom mu amoon sax diggante moom ak ñoom ak benn naaru gànnaar. Naaru gànnaar bi def leen a wayoon wu cax yoo xam ne way yoo xam ne day jaxasoo arab ak olof. Ñoom ñëpp ñu tontu ko. Dane woon: hal fiikumu maajidun nadbun yamunnu alay bi mubbu min baxa aw bi turki aw bi tubay. Man yafalan minkum hada ala ajalin dana la an ajilin xabla turayis fay. Sëriñ Modou Sow ne ko: yaa shaa'iran muflixan yudwa balaaxata tey, ndeke mbubbum baxa mi maalam tanalhu ba tey. Sëñ Fall ne ko woon: fa haaka baytayni anni doona ax si tubay, ndeke ndaxte mbubbum baxa daaw yomboon na waaye du tey. Wayin yu neex yu am solo yooyu sëñ Fall da ko daan def, da ko daan def ci adab, di jaxase arab ak wolof ci waxin yu neex. Naan wa am na naan: wa afdalu luxuumi laxmu pat pati fi kulli yawmin tatbaqihi yaa mati. Maanaam mboolem ndawal yi daal, ndawal gi ci dàq mooy lu ko xam ne bala nga koo jàpp day pët pëti, muy ginaar ak mbokkam. Sëñ Fall neen moo dàq ci ndawal yi. Naan na fii kulli yawmin, bés bu set nag, tatbaqihi, na nga ko togg yoo yaa mati. Ak man yashrabu shaaya biduni miskiti, muy koo xam ne day naan ataaya ci boolewu ci miskit. Ida takallama faqul lahu uskuti. Maanaam buy wax rek nee ko bay ba nga noppi, yow ginnaaw amul miskit moom, ataaya kese nga yor moom, neel ci Yàlla. Maanaam mu nekkoon ko xoromu, koo xam ne yéey gi nu daye ci fànn boobu, maanaam jekku woon làmmiñu, maanaam adab bil arabiya wa bil olofiya, ndax adab it jekku làng la, jekku aw làmmiñ la. Loolu nag am na intaajaat yu bari yu mu ci def, yu bari yu mu ci def. Dañ ci laal yenn ñu nekk, ñu laal ci tuuti rek, insha Allah taala. Bokk na ci yi ci gën a siiw, bi nga xamee ne moom la mu bàyyaa woon ak Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Bi ñu nekkee ci yéen ci Jolof, xam nga sëñ bi, bi mu jugee Gànnaar, nga xam ne yóbbu Gabon gi moom mu faatu la woon. Yàlla dogal na jéem nañ jéem, mënuñ ci dara ba faatuwul. Ñu def ñaareelu yóbbu gi, mu yóbbu Gànnaar gi ngir ne daal làmmiñu arab la Sëriñ Tuubaa làkk, moom lay bind. Bu demee fee moom ñu gën a jekku Ñoo fa nekk. Day jommi ginnaaw am naar la, ak naar la tiitaroo, ak arab la tiitaroo, bu demee ñu ko jommal nga fi far mu jommal leen. Ñoom ñëpp ñu def ci moom ay woy yoo xam ne kenn mësu ko gis, ay loo xam ne am mat man ëpp na kaay, ay xasida yu ne ñu tàgg ko Sëñ Tuubaa ngir ñu mu leen jommale woon ci jikko, ci jaamu Yàlla ak ci xam-xam. Bi ñu fa jógee nag, bi ñu ñëwee Ceyeen, xam nga dañ ko indi Ceyeen. Ceyeen gi liñ ko taxoon ñu indi ko, xam nga da nga xam ne mag ñooñu ñoom seeni histoire day am lien tout ak Sëñ Tuubaa. Ceyeen di barab bu naqari, barab bu tumuraanke, barab bu metti, nga xam ne pour nga naan ndox rek da nga dox lu mat 20 kilomètre. Amuñu woon ndox, amuñu woon dara. Foofu dañoo nattoon ne kon nañ fi, bu ñu fi indee kii, bu ñu ko fi indee murid duñu fi fekk Sëñ Tuubaa, duñu ko jaral. Ku fa naan tumuraanke doo fa dem. Far Yàlla dogal fi ñu ko fa indee rek, ñaari keesam gi mu tudde woon Daarul Quddus ak Daarul Rahman, nga xam ne bi sëñ Abdourahman moom sëñ moom Maam Cerno Ibra, Maam Cerno Ibra Faati, Maam Cerno Ibrahima, fi la ñëwee nett li wax ko ne ko soxna sa dafa yeewi ko, fekk ko ci keesu Daaru Rahman gi, mu ne ko nañ ko tudde Abdourahman. Keesu Daarul Quddus gi mu dem fa, ñu ñëw ñu ko soxna sa, sëñ Maam Cerno ne ko soxna sa dafa yeewee ko, mu ne ko nañ ko tudde Abdul Quddus, mu sëñ Abdul Quddus. Nga xam loolu mooy seen tur yi. Kees yooyu nag dafa mujjoon naat ba jéggi dayoo ndax seyaan yaag ballu ndox ma. Waaye foofa sëñ Fallu, sëñ Moussa woo na ne sëñ Tuubaa woo na fi benn bis, moom sëñ Masamba ak sëriñ Modou Moussa ak sëriñ Mor Roqay Bousso. Sëñ Tuubaa ni leen ni ngeen xam ne day bis ngi leen bëgg a xamal ne du ma bàyyi kenn. Ba mu ne du ma bàyyi kenn, sëñ Modou Moussa ak sëñ Fallu génn. Mu ne na ngeen xam ne it, na ngeen xam ne du ma magi kenn, sëñ Masamba génn. Mu ne na ngeen xam ne du ma nijaayi kenn, sëñ Mor Roqay Bousso génn. Waaye na ngeen xam ne daal man li ma doon mooy jaamu Yàlla boo xam ne sama borom daf maa defal loo xam ne képp ku ci bëgg faw nga def ni ma def. Foofa la mel ne dañoo ilham Sëriñ Fallu nu ñu war a mu bàyyi ngir mu jaayante ak moom. Mu jaayante ak Sëriñ Touba jaayante bu neex ba noppi mandargaal ko ci ay bayit. Bayit yi mu ko mandargaal damay wax ne xam nga boo jaayee nit dara dana la jox njëg. Boo ne la am ma jaay sama téléphone bi, am na badil, maanaam am na loo war a jox loo xam ne moom moo koy mandargaal muy njëg gi. Njëg googu la daal di joxe waat addiya. Loolu wax moo tax mu daal ne: yaa ayyuha cheikhu nafisul murtaja, yaa fatiha ma qablu kaana murtaja, bi'tu bunuwatiya bil irada lakum likay axda bi xarqi aada, min baadi ma shtaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi gayri manni. Daal na ko nag faltaqbaluha yaa malaada kurama, laa siltumu bayna albaraaya alama, bi jaahi maxdumikum almufaddali xayril awaaxiri maan wal uwali, salla alayhi rabbuna wa sallima wa alihi wa sahbihi wal kurama. Mu ne ko yow sang bu tedd bi nga xam ne, yow sang bu sell bi, a cheikh an nafis, yow sang bi nga xam ne gànjar nga, wurus nga, yow mi nga xam ne yow la ñuy yaakaar, yow mi nga xam ne lépp lu ñëw ci yow ci yaakaar delloo loxoy nen, maa ngi lay xam ne sama njureel gi jaay naa ko, jënd ko pas-pas, jënd ko ak taalibe. Ne ko nag moom nee na bu yëgoon du wax lii, moom sëñ Fall nee na bu yëgoon du wax li kay axwa bi xarqi aada, bu yëgoon du wax ne daal dafa bëgg cee ndax mu amaale ci luy xotti baax, luy xar baax, xar baax yu ne def na ko. Mu ne ko boo ko jëndee ba noppi nag jox naa la ko, hadiyaale naa la ko, li nga ma naroon jox hadiyaale naa la ko. Daal ko nag yow nanga ko nangu, yow mi nga xam ne yaay njiital, doo dañ ba ba àdduna tukki di nekk kilifa mboolem doomu aadama yi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na geneen xasida goo xam ne daf ci doon tàgg Sëriñ Tuubaa. Xasida googu moom mboolem udaba yi, maanaam mboolem koo xam ne xam nga dara ci làmmiñu arab, tem-tem li ñuy wax, xam nga arab daa am cafka, daa am guu, dafa am maanaam fii ubbi ko goo ba xam guu neexitu làmmiñu arab, mën ngaa bañ a sawar ci njàng, waaye boo demee ba ubbi ko ba xam neexitu njàngu arab, du nangoo taxaw. Ñun ñëpp maas nañ xam ne xasida ji bu yéeme la, mooy yaa raiman mithla cheikhi mahlan falasta taraahu, tabaarakallahu man fi l anaami gawsan jalaahu, badrun wa laysa sana badri timmi yuxki sanaahu. Mu naan, mu ne yow mii wut ku mel ne sama sëriñ bi, yaa raiman mithla cheikhi, yow mii wut ku mel ne sama sëriñ bi, mahlan, defal ndànk, dalal, teeyal, bul sama sa bopp, ndax falasta taraahu, doo ko gis ba àdduna tukki.
Dal ne ko ndax lan moo tax la ko gis? Mu ne ko yéem naa Yàlla. Mu ne tabaarakallahu man fil anaami xawsan jalaahu. Xam nga mu dellu ci Yàlla pas-pas bi daal ne yéem naa Yàlla mu barkeel mu tedd mu màgg mi, moom mi nga xam ne li am moom mooy jël na Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu def ko muy kii xett li mu def yëpp, mu feeñal ko ba ñëpp gis ko. Daal ne li ma mën a misaale Sëriñ Tuubaa daal mooy weeru Badar la, 14 fan ci weer, 14 fan ci aw weer, ni weer wi leere nga xam ne kenn ci du nattable ba xam weer wi feeñ naa weer wi feeñut ci digg asamaan si. Mu ne mu Sëriñ Fallu ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu noonu la mel. Seen nga boo demee ba ci biir mi ngi naan nadbun humaamun latifun sumal muqaffa sumaahu qad faaxa fi l ilmi wal juudi wal naqa wa tuqaahu maa zaala lillahi yuhdi muridahu bi ridaahu wa qallama an taraahu illa alwaqaaru qashaahu. Maanaam ni muy jëfandikoo arab bi moo yéeme. Mu ne tabbaangoo ku yéeme, ku lewet, ku ñeewant, koo xam ne daal boo bëggee xam ni mu mel lu ay jikkoom mooy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ay jikkoom. Daana kii ma lay wax nag kawe na ñëpp ci xam-xam, kawe na ñëpp ci ak tabe, kawe na ñëpp ci ak set, kawe na ñëpp ci ak ragal Yàlla. Daal ne kii ma lay wax de moom day mooy koo xam ne bépp murit bu aju ci moom dalay wammat jëmale ci ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala. Daal ne kii ma lay wax day niiwaana boo gisee xar kanam ba ñeme ko, ndax lan? Ndax dafa am ak wegu, dafa am ak tëy. Sëriñ Tuubaa dafa am ak li ñuy wax tëy, maanaam nga xam ne du kanam gu oyof gu belli déedéet noonu rek, maanaam moom foo ko gisee maanaam doo ko ñemee, soo jaxasoo ak moom ne doo nangoo tàggale ko ak moom. Am na Sëriñ Tuubaa radiyallaahu meloon. Moo tax mu ne wa haybatun wa jamaalun mamanu raaji xamaahu tulfil ufaata wal wuf fa tulfil ufaata wufuudan mustamtirina jadaahu. Mu ne da ngay gis mu nekk ku tëy, xar kanam bi tëy raglu, waaye nag ànd ak taar rafet lool. Nee na daal mooy koo xam ne lu waay di yaakaar ba ak si moom da nga ko am. Nee na way sàkku ndimbal yi, borom aajo yi, da ngay gis ñuy def ay délégation jëm Sëriñ Tuubaa ñu dul jeex. Nee na di sàkku li nga xam ne moom moo di tabam ga ak mayam yu bari. Mu ne ko, mu ne maa zaala yudni baidan maa xaaba raajin rajaahu. Mu ne ku sori lu waay sori sori Sëriñ Fallu da lay jegeel, Sëriñ Tuubaa da lay jegeel. Daal ne mooy Sëriñ Tuubaa mooy koo xam ne du soyal, maanaam du sooy, maa xaaba du soyal koo xam ne am na yaakaar ci moom, loo mën a yaakaar ci moom boo ñëwee da nga ko ci fekk. Xasida gu gudd la. Ci biir xasida ga ba léegi mi ngi ci wax naan, mi ngi naan, ma nga naan kafaahu badlun wa ba'sun lil mujtadi aw adaahu. Nee na tënkam la, tënkul Sëriñ Tuubaa la, ñaara ci nekkoon, badlun wa ba'sun. Nee na boo ñëwee ngir wut dara sa xol dana sedd, dana la jox ba sa xol sedd. Nee na waaye boo ñëwee ngir ay, maanaam nga xam ne da ngaa ñëw nar a toroxal lislaam wala lu mel, da nga fekk ku tàng, ku mën a défendre lislaam, ku mën a aar lislaam taxaw dala xaar. Moo tax mu ne ñaar ñooñu ña nga taxatu ko xaar. Ci biir kii ba nag ndeysaan muy wax ni mu soppe woon Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, naan ko safku dumuu'i li xubbil qadiimi fardan araahu. Nee na moom daal tuur ay ronkoñ ngir feeñal bëgg gi mu bëgg Sëriñ Tuubaa, nee na farat la ko def. Daal ne Sëriñ Tuubaa mi leen wax nag jaddada diina fa adaha ka annahu qad banaahu. Nee na kii ma leen wax daal muy Sëriñ Tuubaa dafa yeesal diine ji ba mel ne moom moo ko sosoon, dafa mel ne moom la yónni woon sax ci jaam. Ndeysaan di ko ñaanal foofu nag naan Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba mu am gudd fan lool. Ci biir xasida yooyu it ñu yem ci googu, ñu bàyyi googu ci ñëw ci geneen goo xam ne mi ngi ko tënke woon astaxfirullah. Googu it ñu mel noonu la, moom da doon delluwaat ci borom subhaanahu wa taala. Baaxu rajas moom it la ko defoon ci baaxu rajas ci la ko defoon. Fii nag ni ab jaam ni ahlu tasawuf yi def, nga xam ne maanaam day mel ni bàkkaar yu dul jeex moom nga bàkkaaroo. Boo demee ci tax mi Sëriñ Tuubaa da ngay dégg wax ju ne mu wax ko Sëriñ Tuubaa naan maa ngi jéggulu Yàlla sama loxo bi nga xam ne musu def lu baax, maa ngi jéggulu Yàlla sama tànk bi nga xam ne musu def lu baax, Maa ngi jéggalu Yàlla sama loxo, sama làmmiñ mi nga xam ne mus sa wax lu baax, sama nopp yi nga xam ne mus sa dégg lu baax, sama cër yi, cër yëpp muy lim mel na day bàkkaaru. Loolu jaamu Yàlla da koy def. Inni ila rahmani du mataabi min kulli ma yufdi ila al ataabi. Subhanahu, subhanahu min gaafiri dunubi, akrim bihi min saatirin uyubi. Tubtu ilayhi tawbatan nasuha wa innahu yasturu lil qabiha. Mu ne maa ngi delluwaat ci borom bi subhanahu wa taala. Xasida googu moom ci astaxfirullah la ko tënke, xuruuf yi araf bu ne mu jël alif gi mooy inni ilallahi, siin gi mooy subhanahu, taa gi mooy tubtu ilayhi, xayin gi mooy alxaynu mooy xafaaru yaa jamilu yaa wahaabu, faa gi mooy fattaahu anta al a'zamu shahidu, raa gi mooy rabbi bi xurmatil xadimi ahmada, alif allahu gi mooy inni la danbil kathira atlubu, laam gu njëkk gi moom mooy lakal wujudu rabbi wal baqaaw, laamu ñaareel gi moom mooy lii jud bi tawfiq ma al xufraani, xel kubéer gi muy haa gi mooy habli bil xadimi, habli bil xadimi xufraana dunub. Xasida gi da ciy ñaan Yàlla ak njéggal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu jéggal ko ay bàkkaaram, moom mi nga xam ne moom mooy aji jéggale, Yàlla mi nga xam ne moom mooy aji suturaal, mu suturaal ko ay ayibam, ay sikkam, di tuub jëm ci Yàlla tuub gu sell, di ñaan Yàlla bon bon yi nekk ci moom Yàlla muur ko, suturaal ko ba kenn du ko xam. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala moom mi aji taaru di aji jéggale, mu jéggal ko mboolem bàkkaaram ci lépp lu mu ragal mu faral ko ko. Ci biir loolu mu ne, mu naan Yàlla sama bàkkaar yu bari yi, inni la zanbi al kathir atlubu maxfiratan minka wa minka matlabu. Maa ngi ñaan yow Yàlla sama bàkkaar yu bari yi ba jéggi dayo, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma ko, yow mi nga xam ne ci yow la ñuy ñaane ak njéggal nga mën koo nga joxe ko. Yow Yàlla mi nga xam ne yow lakal wujudu, yow yaa fi nekk ci doo fi jóge mukk, wal rabbi wal baqaaw, yaa fi sax ca kenn doo fi jóge mukk, yaa moom nguur gi, yaa moom kàttan gi, yaa moom tagg gi. Ci biir xasida googu moom it ci jéggulu Yàlla la ci jëm. Am na beneen xasida boo xam ne mbépp la ko defoon, daara yi mbépp, daf ne daa baroon ay daara dëkk yoo xam ne li mu fa daan def lépp moom mooy bay indi. Waaye bu foofa it ma ngi fay ñaan Yàlla ci waxinam ci baxru rajas ba léegi: yaa rabbana anil si xaadimi mbébi xayral jasaa'i wal muna lahum habi, wal tajcalan daari madinata salaam, madinata salaam ya rabbal anaam, faxfadhuma bima xafidta alxaramayn wa tayiban quutahuma fi kulli xiin, wa kullu man qadima fiha aw saa fa najjihi wa baarikan fi ma saa, jurra lahum fi kulli cheyin nafaa, wa wattirhum makaanahu al shafaa. Muy wax ne maa ngi ñaan borom bi wa witrahum la, maa ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala, yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay buur, maa ngi lay ñaan ñi may liggéeyal ci sama daara ji ñuy wax mbépp, mbépp ak Madina booba soriwul. Mu ne sama daara jooju ñu ma fi liggéeyal, maa ngi lay ñaan nga fay leen ngën ji fay. Naan Yàlla, maa ngi lay ñaan sama dëkk bii di Madinatu Salaam, muy Madina, Yàlla na nga ko def comme Madinatu Salaam ni tur mel. Naan Yàlla, Yàlla nga mën aaral sama ñaari dëkk yi ni nga aare Makka ak Madina, xarami Makka ak xarami Madina. Naan Yàlla, képp koo xam ne liggéeyal na ma fi wala moom defal ma fi dara, Yàlla nga ko xëcc musal ca xëccal ko ay bàkkaar mu ñëw ci moom ci lépp lu mu bëgg. Ci xasida googu moom it gu xaw a gudd la, waaye di mi ngi leen ci ñaan lu am solo. Wa tawwilan amaarana fi sunnati fi ni'matin saabiqatin lil jannati. Yàlla, maa ngi lay ñaan sunu dund gi Yàlla gudd, Yàlla nañ gudd fan, waaye buñ guddee fan it Yàlla nañ ko teg ci lu am njariñ, mu Yàlla nañ dund ci sunna, Yàlla nañ am xéewal goo xam ne day sax ba faw, lëw bari lool ba ba ñu tàbbi aljanna. Kon xasida googu gu am solo la. Waaye am na geneen xasida goo xam ne moom it bekkoor bu metti moo amoon, bekkoor bu metti moo amoon, ñu gise woon ñoom ñi fi ne woon ne nañ tawassul, nañ ñaan Yàlla, nañ ñaan suñu borom subhaanahu wa taala ngir daal taw bi wàcc. Ci biir loolu, sëñ Modou Sow defoon na xasida, sëriñ Baara defoon na xasida, sëriñ Bachiru defoon na xasida, waaye sëriñ Fallu moom xasida gii la defoon, mu xasida goo xam ne gu am solo, goo xam ne feeñ, maanaam ak dégg arabam dañuy feeñ. Muy lan? Muy li gayrika la nashku ilahal wara amra wa ma in lana illa ilayka tijaa dahra. Seen nga, daa am loo xam ne ci arab, xam nu ko mën a leeral ci wolof, daa am loo xam ne baat yoo xam ne boo ko jiitalee ci arab mooy wane ne lu loolu rek li ma ko ñaan du ma ko ñaan. Ci misaal, wala in ashrakta La yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin. Mënoon na ne ko bal faabudillah, waaye balillah, Yàlla képp da koy xasra. Balillah, Yàlla képp, faabud, na nga ko jaam, wa kun mina shakirin. Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Fallu yi lii la wax: li gayrika laa nashku, li gayrika laa nashku ilaahal wara amra. Maanaam yow Yàlla, maa ngi xam ne kurul yow, kurul yow du ma ko jàmbat samay mbir, su ma ko jàmbat samay mbir. Yow mi nga xam ne yaay borom mbindeef yëpp, yow mi nga xam ne yaay wéeruwaay mbindeef yëpp. Daal ne ko nag: walasna naqaaf, walasna naqaafu durra mimman siwaaka la kadalika la narju siwaa yusrika musra. Maa ngi lay xamal ne yow sama borom, ragaluma kenn, kenn, kenn ku dul yow, du ma ragal kenn ku dul yow. Yow Yàlla, maa ngi lay xamal lu ma yittewoo mel ni yow képp laa ci yaakaar, yaakaaruma ci keneen, sa ndimbal dong laa yaakaar. Ne ko nag: wa ahlul duna axnad alayhim turufaha wa ma minhum illa axu kabidin xarra. Wa daal ne ko: wa fi ma mada daaqa zamanu alayhim wa fi ma sayati falyakun za wara difra, fa min mushtakin faqrin wa min mushtakin bala wa min mushtakin daynan wa da minhum ahra. Maanaam ku jekko lam ñoo arab la woon, adi piir la woon. Mi naan Sëñ Fallu, maa ngi xamal ne waa àdduna day fi ne seen mbir doy na waar lool, àdduna gaar na leen ba seen mbir doy na waar lool. Amul kenn ci ñoom daal kurul ne borom xol bu tàng la, maanaam mi ngi jaaxle lool. Daal ne ko jamono ji day li nekk di jàll seen kaw day mett na lool, tar na. Kon Yàlla, ñu lay ñaan ji li di ñëw moom na neex. Daal ne am na ci ñoom ñoo xam ne ñàkk la ñuy jàmbat, amatuñ dara. Am na ci ñoom ñoo xam ne ay musiba ak tiis yu dal seen kaw la ñuy jàmbat. Am na ci ñoo xam ne bor yu dul jeex la ñuy jàmbat. Ñenn ñi ne wa min mustakin diinan la, ñenn ñi ne daynan. Waaye lu mu mën doon mu ne wa daa minhum ahra. Daal ne ko nag yow Yàlla, yow Yàlla nag, ñii ñëpp yaa mën a faj seen jàmbat. Fa kun daafian shakwal jamia wa ummahum bi lutfin wa kun rabban raufan bina barra. Wa yaa aaliman minna saraira fasturan maaibana wansur lana rabbana dikra. Mu ne yow Yàlla day, ñoo ngi lay ñaan nga mboolem ku nekk la muy jàmbat, la muy yittewoo, Yàlla nga ko fajal. Yàlla nga leen muur matale ñoom ñépp sa ñeewante gi, sa mbaax gi. Yow Yàlla, yow mi xam ne yaa aji ñeewant, yaa aji baax. Yow Yàlla, yow mi xam ne xam nga ci ñun musiba ak ay ayib, ay sikk yu dul jeex, Yàlla nga suturaal sunu ayib yooyu, ci Yàlla nga ñu xéewale. Daal di wax lu am solo nag, daal ne ko: wuquufa dalilin, wuquufa dalilin qad waqafna bi baabikum wa inna la narju minkum alfatxa wa nasra. Mel ni ku ñëwoon ci bunt bi tey di fëgg, ku ñëw ci bunt bi fëgg, ne ko yow Yàlla, maa ngi lay xamal ne ñun taxawaay bi ma taxaw, fi ma taxaw nii di la ñaan, taxaw ku torox, ku toroxlu moo taxaw ci buntu borom ku mën a ubbi, ku mën a maye, ku bari lekk lu jeex la. Te yaakaar naa nag bala ma fay jóge dem ma ubbi. Wuquufa dalilin qad waqafna bi baabikum wa inna la narju minkum alfatxa wa nasra. Daal ne ko nag: laqad daaqa xaalul waqti wa shadda amruhum fa farrij ilahi kurbana wanfa durra. Ne ko yow Yàlla, maa ngi lay xamal ne mbirum doomu aadama yi day seen mbir mett na lool, waxtu wi jamono gi tar na lool. Maa ngi lay ñaan nag nga fa farrij, nga wuññi seen njàqare, yow sama borom subhaanahu wa taala, ca li leen doon lor lépp sori leen. Yàlla nga leen barkeel ci daraja Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, ci seen diine ak seen àdduna, ci lépp loo xam ne moo leen gaaroon nga sori leen ko. Xasida googu it di xasida gu ama am solo, goo xam ne moom it ci ak bekkoor la ko defoon. Yàlla dogal na bañ ba xasida yi jeexee jàllee, fa saasa la daal di taw, fa saasa la daal di taw. Xasida gi ci des, gi ci tegee, mi ngi ko defoon ci ak njëréer, njëréer yu bari yu fi ñëwoon. Moom mu waxe Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa la doon wax na ko njëréer yi, waxal ci njëréer yi. Boobu Sëriñ Tuubaa la doon tawasul. Yaa ayyuha cheikh, inna naasa kulluhumu qad saa xaaluhumu washtadda xawfuhumu, ci bahrul basit. Daal ne idil jaraadu qad alqat ibaha bihimu wastasalat xaytuma alfat zuruahumu fal ardu daaqat alayhimu bima raxubat wala najaata wa anna turtaja lahumu lam yabqa illa xima tuubaaka yaa thiqati wa anta anta ida masadat l uzum. Waxin bu neex la, wa anta anta ida masadat l uzum, anta ji di taw di tawkiid. Da ko yow sëriñ bi de, maa ngi lay xamal ne nit ñi seen mbir garaaw na lool, seen mbir ñàng na lool. Ñoom ñëpp ci yem nag, ñoom ñëpp daal jàq nañ, tiit nañ, ragal nañ. Ndax lan mooy bay nañ ba seen mbay mi yaakaar toll ci ñu yaakaar ko lool, rafet lool. Njéeréer yi ñëw nag, ñoom ñëpp fas yéene lekk mbay mi, fu ñu fekk mbay rek fas yéene ko lekk. Ba tax na daal fal ardu daaqat alayhim, maanaam daal day mel ni suuf si xat na ci ñoom lool, bi ma raxubat, la yaatu woon ci ñoom xat na ci ñoom lool. Amul fenn fu ñu yaakaar nag, amul lenn lu ñu yaakaar ku dul yow.
Touba képp lañ yaakaaree nag moom mooy seen rawwaay, mooy seen aarwaay, ñu ñëw diis ma ko te yaa fi seen ma nekk sa bunt. Daal na ko nag ca xam naa la li ma lay diis moom du ci damay làmb toog ndax man nga ko mënuma ko xam loolu natt wa anta anta ida masalat uzun bu tartar amee moom yow yaay yow, maanaam xam naa la bu baax a baax, man yow yaa ci man dara. Daal na ko wa inna lil jaari xaq wa inna lil jaari xaqan wal ayaalu maan nahnu al ayaalu wa anta al jaaru yaa xasan. Daal na ko ñun bu dul dara yi nag moom sa dëkkandoo la, yaa ngi Tuubaa, yaa ngi ñii Tuubaa ñu dëkk ak yow, xanaa buñ jaaxlee war dëkkandoo ñu ne am na àq ci ñu ko war a jox. Loolu di xasida gu am solo. Xëy na dañuy tëb yu bari ngir jëmmi waxtu yi. Ñëw ci bi muy xaji Màkka it, bi muy aj Màkka defoon na ñetti bayit yu am solo moom yoo xam ne mi ngi ko defoon ci baxru waafir la ko defoon, muy xasat ziyaarata nabil karimi bila zaadin an cheikh alqadimi wa quttu almaghriqaati fasaalamatni bawaiquha wa xibtu an annadimi wa hamlu zaadi aqbahu kulli cheyin ida kaana alqudumu ala alkarimi. Mu ne man day maa ngi jëm di ziyaara ji yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ku tedd ku màgg, waaye yóbbaale wu ma benn yóbbal nag, yóbbu ma benn yóbbal ndax Sëriñ Tuubaa laa jóge. Di wax ci bayit mujj bi ne ndax daal maa ngi gis naa di dem ci yonante bi sallam di ŋàbb ab yóbbal daal, koo xam ne moom dara du fa jeex ngay ŋàbb yóbbal daal, nee na man duma ko def. Aj googa am na lu ñuy bàyyi suñ bi maan doon nettali lu xorom mais dañoo toog ci fenêtre benn naar, dañoo toog ci fenêtre ba ci yàgg rek naar bi ubbi fenêtre bi daal leen gis ñu toog ñoom ñaar ci keppaar gi. Nee na mu daal di rek daal di leen di gëdd, yàlla ruux, yàlla ruux, yàlla ruux, daal dem leen, dem leen. Nee na bi ñu jógee bàyyi sëñ bi maan ne ko waaw xanaa ci xamul ne dem Sëñ Tuubaa lay waxal waay. Sëñ Fall ne ko xanaa xamul ne yéen ilimaan Tuubaa lay waxal. Tontu ni mu ko jegee woon xëy na incha Allah.